Sey. Donc dama leen di sànq gis ngeen convoi bu am solo boobu nga xamante ni tout à l'heure, convoi bu am solo boobu nga xamante ni tout à l'heure di war nañ leen ko. Ngeen gis Ousmane Sonko, motard yi accompagner ko, une forte délégation boo xamante ni ñoom ñoo ànd seen. Nga ne kan ngeen di topp?
Pour rek la ñuy topp. Keneen ku yor sa leneen na nga ko téye. Xam nga 50 ans la ñu wax, 100 ans de plus. Dañuy toog ba doyal rek. Askan wi li leen di xaar, li tax ñu fal leen, ñoom xam nañ ko. Damay dool di waxaat sama moroomu jeunesse, nanu dal, ñu ànd ak teggin, xam ne li ñu doon xeex, bénéfice bi dina ñëw. Waaye bu fekkee ni yow da ngay xeex di sóor sa bopp, yow man dama jàpp man doomu Ndar, man la may xeex pour future génération bi ñëw la, pas man. Ñi nga xamante nii tey bu ma xoolee si booy bi doon def, xale bi doon def, xale bu ndaw bi doon def publicité bi ak xale bu jigéen bu ndaw bi doon def publicité projet bi, man ñooñu laay sóoraale, waaye pas man. Xaw ma ndagam dinaa dee tey wala dinaa dee suba, mais dafa am future génération boo xamante nii dañuy yaakaar si ñun. Réew yi nga dem yëpp, muy Singapour, muy Indonésia, muy Chine, muy Japon, seen mag yi li tax ñooñu seen dëkk mel noonu, seen mag ñee ko xeex. Kon ñun génération bii nii, génération 90, génération 80, ñooñu la Yàlla booleel ñu bokk ak Ousmane Sonko génération. Pro ñu ngi lay wax jokkanjal, jërëjëf. Ñun ñi la fal, ñun ñi tax yow nga egg fii, ñu ngi lay wax jokkanjal, jërëjëf pro, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñun yow rek la ñuy topp, topp ñu keneen.
Jaajëf. Donc dégg ngeen ko, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag yegsi na ci biir Dakar Arena. Gis ngeen convoi bu am solo bi nga xamante ne jot ngeen ko gis en direct fii ci suñu plateforme Sénégal 7. Donc dañuy continuer rek ci biti.
Waaw, gañe leen.
Réaction bi nga xamante ne moom mooy li xew
Da ngeen di gañe.
jigéenu
ca biti, ngeen mën ko dundandoo en direct.
Na ngeen def kontaan bu baax, di ñaanal Aïda Ndiaye sunu président mu dugg assemblée ak Miami bi ñu téye photo bi tey, di ñaanal Sonko si kaw si kanam rek, macha Allah.
Donc ñu avance tuuti, mu mel ne Jibi Gueye Ndiaye lala Jibi Gueye Ndiaye. Donc moom solo torop lala. Donc dégg nga suñu yaay ñoom ñëw nañ. Donc également di jaajëfal Sénégalais yu baax. Dégg nga tamit ki nga mooy Jibi Gueye Ndiaye, moom teel na ñëw ah.
Waaw, gis naa ni sànq yëngal na fii tuuti. Parce que Jibi bi mu dugg see ba tàllal loxo, booy ñu ko doon nuyu, patriote du moins ñu ko doon nuyu. Donc mu mel ni dañu koy rendre hommage par rapport ak taxawaayam à l'endroit de leur président, muy président Ousmane Sonko. Donc dañu ñëwoon ci salle bi rek pour jox leen avant-goût. Laata mbir yi du commencé, nit yi ñu ngi installé wu ndànk-ndànk. Espérons ko fee nga, mais Matar, stade bi rëy na nag.
Dakar Arena la, ça faisait partie du projet Sénégal émergent. Léegi nag on parle de Sénégal 2050. Ñu jàpp ne lii yëpp Sénégalais yi ñoo ko liggéey, parce que alalu Sénégal lañ ko defaree. Te jàpp ne tey ñii dafa war a ñaax li nga xam ne ñoo nekk si nguur gi, ñu gën a xam ne ils ont quelque chose à faire pour le développement du pays. On parle du Sénégal émergent, mais tey on parle également de souveraineté, parce que réew mi jàpp nañ ne jamono ji dañoo war am li nga xam ne moom mooy une souveraineté. Donc laala ma bàyyi la nga jël Sénégalais, jëlal réaction bi.
Ayca grand. Donc dañuy jël quelques réactions rek. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waa dëgg du neex, lébu yi dëgg du neex. Salaamaaleykum gars yi, patriote bu mag bi. Waaw kay, maa ngi tudd Codé Cissé, jóge Grand Mbao, Sénégal Ndiaye. Waaw, Ousmane Sonko, dëgg du neex, moom rek moo ñu yëkkati. Billaay wallaay talaay, dañ koo defoon nag mu neex. Waaw, ñu fas yéene sàppaliwaat te incha Allahu rabbi nan ko defee woon sa début ba rek noonu lay amaatee, incha Allahu rabbi. Waaw, di leen wax ni nag moom la ñuy topp tey, suba ba ginnaaw suba. Man moom rek moo ma tax a jóg, amul leneen.
Jaajëf Aïcha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi dellu ziar.
Foo bàyyeekoo?
Man Thiaroye, Thiaroye, Poste Thiaroye.
Ok, tey lan ngay xaar ci discours du président?
Bis bi moom ziar la quoi, dañuy ñëw ziar, xam nga gëj nañ ziare. Bon, tey moom dañuy ñëw ziare quoi, moo tax. Xaaral ma toog.
Aïcha, donc dañ doon jël quelques réactions par rapport ak li nga xamante ne Matar. Voilà, donc gis ngeen li nga xamante ne moom mooy quelques réactions par rapport ak patriotes yi nga xamante ne ñu ngi fii. Donc mu mel ni rek nit ñi commencé nañu ñëw ndànk-ndànk, du ñàkk ñu am occasion jël nit ñi. Donc gis ngeen li nga xamante ne ni moom moo réaction yi ñu am par rapport ak Sénégalais yi. Donc ngeen gis.
Li maanaam dafa am solo tey li ñu gis ne loolu lañ nemmeeku fii mbir la. Gis nga ñi ngi yuuxu kii di ko jaajëfal Ngoné moo lay wan ne liggéey dafa am solo. Quand soo nekkee si réew ngay liggéey, liggéey rek lu am solo ak lu baax. Donc lii mention spéciale la, moom moo ko liggéey, campagne la, di ko jaajëfal yow tamit. Wala ñuy gis mu doon mbir bu am solo, Ousmane Sonko.
Donc mu doon li nga xam ne am na solo.
Rek